Dañuy jàll ci Ada Fass, moom it mënuñu cee ñàkk bañ a waxtaan. Njëkkoon na takk jabar, amaat jabar, divorcé, mu takkaat tey jabar. Donc ñu gis ki nga xamante ni moom mooy Jalla nekk awam, génn di wax ay li nga xamante ni vraiment amaana sax sutura mooy lépp. Dañuy dem déglu loolu, après ñu ñëw ñu laaj la ci aussi li nga xamante ni moom mooy ci sa xalaat.
Bi daal góor baaxul. Gis ngeen nu mu waree Jala. Jala daf doon teggi ay nattam, jël xaalis bi jox ko Ada Fass. Yéen a ngi dégg vocal yii nii, audio yi.
Demee ak yow nii, bu ma demee ak yow nii la, xamal ne sës naa, mënatuma dund ci lii, dama sonn, mënatuma ko, xalaatatuma ko sama àdduna, duma ko def, duma ko mës a def si sa comportement bi. Dama bëgg nga xam ne yow yaay kan. Non, non, kaay ma wax la, man yow la ak man. Waa entraînement looloo la wax. Dama nga def ji loolu, dama nga def ji loolu, nga jël sa diggante ak Yàlla, nga xool ci sa bopp. Nga dem entraînement ji, nga dem lijjanti ci sa bopp, xam ne yow mi kat xale bu tuuti nga, yor nga ay comme man ni ma toogee ba xam ne man xale bu ndaw laa, nekk benn taaw bu jigéen, yor ay xale, sama rakk yaa ngi noonu di tumuraan, sama rakk yaa ngi noonu di tumuraan, ma war a aaw tey sama yaay war a nekk loxoom, war a nekk loxoom, ma topp la, ma topp la, bàyyi lépp, bàyyi lépp.
Chaque jour maay sacrifié wu jox la pour nga liggéey.
Sacrifié jox ma dara, sacrifié parce que yow loo may jox, yow bi du ma la jox moo ko am naa fi problème ay natt, ay 500 000, ay 300 000 dina ko jox si sama combat.
Yéen a ngi dégg, maanaam Jala jabaru Ada Fass dafa doon teggi xaalis ay 500 000, 1 million, di nangoo am problème ngir jàppale jëkkëram Ada Fass. Day jël xaalis bi jàppale ko jëkkëram Ada Fass. Ada Fass war ko dem takk ji ñaareel benn xale bu jigéen bu nekk France te.
Jala nga ne lii mën naa la aada am jàppal. Am jàppal ci lii. Aada am jàppal. Non, non, même bu xarit taxee ma koy def, bu xam nga lan moo tax ma koy def, parce que man góor laa, damay ne kii kat un jour viendra, tey moom bu amee dina ma ñëw aawwaat, kon man naa góorgóorlu, damay daw di dem taw aada, damay dem damay toog, damay toog ba 1 heure du matin taxaw, damay taxaw, du ma toog. Yow mu toog ma yow nga dëkk si di ma doon yàq sama ëmb ñaata yoon musuma laa dóor.
Dégg nga loolu.
Xam nga lii man dégluwuma ko woon parce que vocal yi, audio yi dafa bëri ba man damay ñëw rek di teg nii, dégluwuma dara. Ada Fass da doon dóor jabar ji Jala ba yàq ëmbam. La ilaha illallah Seydina Muhammad. Barke Seydina Muhammad, lii gisuma ko, dégluwuma ko woon. Man dégluwuma woon dara de, benn ñaar rek laa si déglu taal live bi directement. Hay ma Ada Fass da doon dóor jabar ji yéen 72 heures Ada Fass, sénégalais yi, 72 heures Ada Fass yi tàmbale na bis ni ki tey léegi léegi waa.
Doyal, dégg naa ko doyal. Si da nga dëkk si nga dëkk barki démb localisé naa la nga nekk ko
Sëriñ Ba ba Nii nii maa ngi xam bu ma gënee maa ngi mel.
Barkaati démb Waa soulagé nag, man soulagé ko bu ma ci dëkk dama dund lii dafa
damay génn soulagé. Man soulagé man yow.
D'accord Ngoné, Ada Fass takk na jabar, jabar ji génn na, audio yi fuité na, dégg nga lim ci wax, nee na sax daka daan dóor ba yàq ëmbam. Ban jàngat nga am ci Ada Fass?
Waaw Abdou Khoudia, jàngat bi ma ci mëkk a am, na jóg ci ay mbiram te mu defaru. Jabaram jii de ku baax la.
Jala aaw bi.
Waaw, ku ko jig la de, ku ko teel ci ay mbiram la. Ada Fass nag moo pare moom pour takk, moom pare na pour takk, waaye pour yor jabar pareegu. Ada Fass àndagut ak sax luy téye jabar. Waxuma la ñaar ba ñett ba ñeent, na jàpp 10 ba jàpp 12. Équipe nationale ak i supporteram na ko xaar ci ay soxna.
Ada
Mënagul téye jabar de. Bu bàyyee kii jàpp kii it, maa la ko wax, du yàgg de. Pareegul de, day génn ci jabar téye ci jabar, waaye nee na ay mbiram du yàgg de Ada. Waaw waaw, te bu defarul nag yaramam bu baax a baax, ci ay yàqu-yàqu la jëm. Jabaram ji ku ko baax la de, ku ko teel la ci ay wàllum gàllaaj, di ko utal ci wàllum mystique, ci lu bari ci jalam yi.
Nee na jàpp
Wax dëgg Yàlla, ku ko jàppale la. Parce que même mais bu ma génnee sax ci côté gis-gis bi, ci côté bi nii mu def nii jabaram. Te d'après jabar bi li mu wax ay dóore. Man góor doole mbër, doole mbër dafa xee, dafa xaj ci jigéen.
Doo ko dem dóoranteeg dóor yi ngay dóor sa jabar ji. Lii moo tax boo demee ci arène bi mooy loolu. Doo ko denc ba nga yegg ci arène bi nga dóor ko say morom. Nañ waxante dëgg, ñun Grand Dakar lañ dëkk, écurie Fass la ñuy supporté, mais am loo xam ne duñu ko nangu. Ana góor ak dóor jigéen? Nga am jabar ju jàmbaare joo xam ne day yendu ci TikTok bi, di kii di live suba ba ngoon de. Gis naa ci ay sorties yi ay nit sax ñoo xam ne ñu ko jege la di ci wax mel ne kuy clash soxnaam. Nañ ci génn. Aadam yi du ko ñuy gaaw a faral de. Aadam yi baa xam ne lu mu dugg tey, bu subaa mën na cee génn.
Neen day génn soulagé aada.
Déggoo li ma la wax? Bu lu mu dugg tey moom, bu subaa mën na cee génn. Du nit koo xam ne da ngay gaaw def jugement de valeur ci moom. Maa la ko wax, moom pare naa pour takk, waaye pour yor nag téye dëgg jab soxna, moom pareegu ko. Na wàññi nag bu bëree bëri, wàññi cakkaay yeeg yooyu yëpp, te mu xam ne nag li lutteur la, te dafa am loo xam ne ci la jublu. Ndax li ñu dégg ci audio yi ci ay jabaram ak yooyu, li ñu wax dafa rafetul. Ndax audio yi kan moo ko war a partagé ci diggante sëy? Jigéen ñi tamit dañuy def loo xam ne sa jëkkër takkal la wujju, nga dem rek partagé ay vocalam, dugg ci ay mbir yoo xam ne tey jii rafetul, tegginewul te waroo ko def.
Dégg ay yàq ëmb aussi.
Waaw.
Da nga ma dóor ba sama ëmb yàqoog et tout ça.
Waaw, da nga ma dóor ba sama ëmb yàqoog, dangaa yëg sa yàqu sama ëmb. Loolu yëpp nag, wax dëgg Yàlla, nekkul ay wax ju rafet. Ak audio yi fu muy mënta génnee ak fu muy mënta kiyee. Kon audio yi fu mu toll ne ci iblis ba ca Dubaay la wàcc. Kon yeneen iblis yi, audio yi wàccul seen loxo. Audio yi moom toujours Sénégal lay xewee, te fi muy génnee ci feneen lay génnee. Waaw, dafa nekk loo xam ne rafetul. Jigéen bu ñu la ko joxee nga takk ko, da nga ko war a suturaal, téye ko, ay yiir ko. Waaye jàpp jigéen tamit di ko torturer, jàpp jigéen di ko dóor, jàpp jigéen di ko def ay mbir, dafa am loo xam ne rafetul. Ada Fass na jóg ci boppam, jóg ci entourage am. Takk bi muy takk Jale, gis ngeen ba mu ko takkee coow li fi jógoon ci ay mbiram, coow beeg riir bi, waroo takk kii, waroo def nangam. Te pourtant kii mu takk nii nit ku baax la, te seen mbir dafa ànd de, te bu ko waree da koy gis de.
Aaw bi Jala.
Wallaahi, bu ko waree da koy gis. Maa la ko wax, bu maytul ci ay tolof tolof, ci yàqu-yàqu rek lay mujj. Dafa war a defaru moom, defaraat boppam, defaraat li nga xam ne mooy yaramam. Waaw, bëri dafa am leen loo xam ne làmb la, affaire mystique da nga koy utiliser ci lu bari. Dafa am loo xam ne na àndul ak loolu. Maa la ko pareegul pour téye jabar de.
D'accord.
Du ma ne kenn sa sëy day tas, waaye xaayaan ku dégg séeréer. Waaw, xaayaan ku dégg séeréer. Te moom en personne sax xam ne ne kii jabaram ji, aawaam bi di Jale mii, jig na ko. Jig na ko te téyel na ko, te nit ku ko nangul la. Ndax dégg nañ ci audio yi wax naan kër gi muy dëkk, Ada Fass du ko fay, moom moo koy fay.
Doon fay, waaw. Bu amee combat day ay 500 000 rek yooyu di ko ci jàppale.
Bu amee Kase di ko ci jàppale, moo koy fay. Jabar ju mel noonu, di la toggal, di la fóotal, di nekk ak yow guddeeg bëccëg, waaye di dóore nit ki tamit ba muy avorté. Bu dee dëgg la tamit, wax dëgg Yàlla, nañu xoolaat seen comportement ak nu ñu mel. Wax dëgg Yàlla, xool ci ñi nga xam ne ñooy nawleem di Balla Gaye, ni mu téye li nga xam ne mooy jabaram di buri. Xool ñeneen ak ñeneen ni ñu téye seeni jabar. Gisoo fi benn mbër bu dóore. Seen kurpañ yi ñuy dank, tubaarkàlla macha Allah, arañ ba lañ koy yóbbu. Waaye mbër dank sa kurpañ, koo ko yéene ku dul sa jabar, dóor sa jabar, xas sa jabar, torturer sa jabar, doo yendal, doo fanaane, di fly to fly guddeeg bëccëg. Nañ waxante dëgg, dafa am leen loo xam ne du jëmm responsable. Déggoo li ma la wax? Nee naa la parewul sax pour téye jabar.
D'accord Ngoné, loolu mu ñu cee ñàkk bañ a wax. Donc duñ def lu dul nag dugg ci liggéey bi. Seet moom, je pense que ni ah sénégalais yi nangu nañ la ko, rawatina say révélation yi nga xamante ni vraiment saa yoo toogee ci plateau bi def révélation ba ci kanam dañ ci gis ne xam ne lii.